Lii nii dina junj wala dina soññe pour ñu def ay waxtaan yu yaatu. Ñoo ngi ciy déglu xalif général des mourides, ñu ngi ko ciy déglu ak ndaw yi ñuy booleel pour ñu toog mën koo péncoo. Buñ ko péncoowee, incha allahu rabi, am naa yaakaar ne bu ñu jógee ci lii danañ organiser waat marché bi ba nga xam ne incha allahu rabbi lii yàlla na fi gëj, mais bu demoon ba amati tamit dina yomb a fay ndax accès bi dina facile te bouche d'incendie yi dinañ alimenté wu.
Juróom-ñaari bouche d'incendie def nañ ko ci marché bi.
Problème bi léegi?
Problème bi mooy pression la amul. Kenn ku ne xam na ne ndoxum Touba dafa fan yëpp ba ca màggal ga ba léegi pression bi war a am amu ko. Am na ci yoo xam ne nag nit ñee tegu teg seen i bagage, seen i mbaar ci kaw ba nit ñi xamuñu ko, mais ñun ñi nga xam ne xam nañ ko, bi ñu ñëwee wane nañ ko, sapeur ubbi na ko, mais pression bi mu war a am amu ko.
Lakk gu mel nii ba ma xamee marché Ocass ak tey mosu fee am. Metti na metti goo xamante ne li fi yàqu ci alal kenn mënu ko estimer, ndax marchand ambulant yi ak ñi nga xamante ne ay place lañ yor, ay centre commercial ak yooyu, li nga xam ne yàqu la nañ ko, nit ku la mën a taxaw ne estimé la ne la nangam la rek mënut am. Xam naa ne daal ay milliards yàqu na fi. Waxuma la nag bâtiment yi ci boppam, mais li nga xam ne moo nekkoon ci biir rek ay milliards yu yàqoo fi nekk.